Ñuy seeti kenn la, indi ko ñu xool. Ilaha illallah, mais Awa Ndiaye, mais Eve, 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 mais Eve, mais Eve, mais Eve, lii war laa bett. Ah, yow ndar ndar nga Saint-Louis moom Madické Niang, Ousmane Masseck Ndiaye, Habib Sy, ñoom ñëpp Ousmane Ngom ndar dañ leen a gañe. Waa léegi Awa kaay.
Salaamaaleykum, allo, oui, ça va? Yow coupel, résultat yi lay xaar, résultat yi. Ay yow loo mën ñaanal, loo mën ñaanal. Ah yow ndar bii passé ñoo ko toj kat. Man ma dikkee Ousmane Masseck Ndiaye, waaw, Cheikh Tidiane Sy, Ousmane Ngom, Ablaye Wade daf ñoo gërëm a gërëm ba nga xam ne ay yow tamit cat gaawu nga ne Macky du am dara. Moo yow laay laay la laa yow daal yow na wuy ma waa jàpp yaa ngi jàpp résultat yi. Waa d'accord, man moom maa ngi nii sangu, nee naa daal du ma fi nekk di jéem a sax déglu dem crise cardiaque, ndax xam nga lu tax may am crise cardiaque? Macky Sall ak ay zarom ak ay benn bennam. Billaay man Awa Ndiaye maa ngi yàkkamti 6 heures 7 heures jot ba ma mayee sabar ndar. Waa jërëjëf waay, ñaan ah yow tamit ñaanal rek ne ko na résultat yi gaaw. Waa maa ngi nelaw, lu ci xam daal réveil bi 9 heures laa koy taal, 8 heures bu ma ko taalee rek dinaa xam. Wax naa xale yi sax buñ ma woo, xam naa boo coupé kenn du ma woo. Waaw bu soobee yàlla jërëjëf. Yow dañuy am ndam léegi, xam nga nooy def, comme que bu ñu amee ndam avril bi dañuy nekk ci affaire contacter yeneen ministres yi. Yow daal mois de mai préparé daal nga ñëw indi ma dossier xale yi, bu soobee yàlla ñëpp laay jël. Bu soobee yàlla Ablaye day gagné. Jërëjëf waay. Tey xaaral sax ma ñëw xool kii mu tuddati waay, fan laa mën a tëdd nelaw, fay sama téléphone yi. Su ko defee ma jékki-jékki rek yeewu taal rek dégg ñu ne góor gi am na ndam. Dëkk bi yàlla mosal ci cat ak làmmiñ. Ah laa ilaaha illallaah, ni ma ko sëriñ bi waxee woon de, nee na ma booy tëdd na nga tëddee ndeyjoor. Uy ay yaa laay ah Fifi neel sa tata bi ku wootee rek nee leen tata Awa Ndiaye dafay nelaw, bu na déranger, te ne sarax xale yi laax ñeenti bool yi da ko jox ay taalibe, yeneen ñeenti bool yi mu jox ko xale. Bu soobee yàlla Ablaye dina am ndam. Laa ilaaha illallah. Ay Ablaye Wade yàlla na ko yàlla sagal rek. Xam nga nekk ministre moom ay sonn rek. Xaaral ma jéem a jàpp, bàyyi ma taal benn bi rek, su ko defee waa présidence mun ma cee woo. Soo fayee ñaari buñ la woo duñ la jot. Xaaral ma taal benn bi. Wallaay laay Ablaye Wade yàlla na ko yàlla sagal, Wade kaasa jaag. Sama sëriñ bii li ma wax nee na ma yow 7 heures fu mu jotee rek boo déggee alors rek xamal ne ndam li ñëw na. Yàlla Ablaye nag dafa baax, waaye nag yàlla baax na. Cat moom Macky Sall moom billaay yàlla billaay Ablaye Wade dina ko toroxal, waaye yàlla baax na. Ah téléphone baa ngay sonné de. Ii allo, waaw kooku kan la? Sëriñ Mbacke Ndiaye. Waaw Sëriñ Mbacke, mbaa nouvelle bi neex na? Nga ne waaw dama doon nelaw sànq ba tey. Nga ne nouvelle nga may wax? Jàpp ma rajo yi kay ak télé yi, jàpp ma lu xew. Nga ne de waay gaaw ma yow tamit yow yow nag Serigne Mbacke ni nga mënee nii toujours boo may jox nouvelle bu neex danga may njëkk a jox bu bon ba pare jox ma bu neex. Léegi xam laa bëggee nga njëkkee bu neex bi mujjee bu bon bi. Déedéet waa kon njëkkeel bu bon bi rek ma xam comme que ñaar nga am, njëkkeel bu bon bi su ko defee ma xaw a giif nga dóor ma bu baax bi. Nga ne lu xew? Nga ne waa de dama taxaw de, nga ne ma toog. Ah toog moom baax na. Waaw lu xew? Abdoulaye Wade lu mu wax? Nga ne dañoo gañe. Waa.